Foofu alima ma ne non, damay fecc.
Ci taalibe.
Ah mais boobu jàng naa ba pare.
Kañ ngay tari?
Boobu jàng naa ba wàcc. Non, wàcc naa boobu.
Bonne question.
Wàcc naa boobu, wàcc naa.
Ah, boobu wàcc nga.
Mais boobu ci diggante bi maa ngi dund lu metti ci biir daara ji.
Ndeysaan.
Parce que ñi may nekkal ak sama sëriñ daf ma bëggoon. Mais ñi may jàngal xam na ne man dama tëng. Bu Papa Ndiaye rasa ma rasa. Bu Papa Ndiaye takk ay jaaro tax ma tax ay jaaro.
ma Papa Ndiaye
Taalibe bu doy.
Ma dem ba sëñ bi xam ne kii kat jàng na ba wàcc, su ma ko téye fii day gën a yàqu. Ñu yóbbu ma ñibbi. Bi ma waxee ma ñibbi, ma dem Adama Diop jël. Bi Adama Diop jëlee boobu nag maa ngi jàng ñaw. Ñaw na, xam nga. Di football, di góolu, mais dama gis ne saa bu ñu demee football rek, ma boo footballee ba pare après ci fecc ma laay mujj ci ngénte yaag man non, affaire bi fii la.
Affaire bi fii la nekk.
Waaw, après ci leen ma yóbbu, ci leen ma andi Colobane may sama place papa. Sama papa moo doon jaay góorgóorlu war na góor war na jigéen ay waleen. Tenue bi mu doon sol, sama papa moo ko doon jaay.
D'accord.
Sama papa moo ko doon jaay ak Adama Diop.
D'accord.
Adama Diop comme Ibadou la. Mu ne léegi nag moom mooy jël. Ne man daf may encaissé téye ma ci wetam may liggéey, après mu may gérer. Mais dañ faa def un mois ma xeex ak moom. Mu ko waat ma Sama mag ma bokkoon ndey ak baay mooy Adama Diop, maa ngi koy nuyu bu baax.
Nga xeex ak patron bi.
Sama taaw papa ñëw jël. Nag kii nu ma ko jël, ah da ngay def lii, sama papa bëggul nii te kenn bëggul nag.
Kenn bëggul fecc.
Kër kenn bëggul. Mais comme que man bëgg naa. Ma daf may jaral. Far Yàlla suite Badou jël bi Badou jëlee yóbbu ma Pout may jaay ay dàll.
Sa fecc mi di sonn nga.
Waaw, non, fu ma jaar. May jaay ay dàll, may jaay ay dàll. Comme que moom moo jël semaine bi ma fa def, ma dem Aldo, benn boîte bu nekk Pout. Ci biir.
Yow jaayil nga dem, ngay dem boîte.
Waaw, mais loolu, mais boobu bëgg-bëgg.
Boobu passion bi ëpp na la doole.
Passion moo ëpp doole. Te boobu Moom daf maa jël pour téye ma pour ma bàyyi fecc bi.
na palmarès am.
Semaine laa fa def, mu boole ma ak benn booy bu dëkk ci koñ ba, mu ne ma del toog ci fréquenté. Far Yàlla booy boobu nekkatu booy mooy moom mooy taxawaalkat bi. Booy bu yóbbu ma Aldo, ñu ne concours fecc la, ma dem ñu teg siiw di jaami borom. Ndeysaan.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye, ma fecc jël coupe ba. Maa xëy marché dimanche.
Te siiw Papa Ndiaye ko feccoon, Papa Ndiaye mi nga fan bëgg ko. Moo ko feccoon ak
Dama ñëw ñu ne, dama ñëw ñu ne Papa Ndiaye numéro 2, man parce que man bi may soog a commencé Papa Ndiaye numéro 2 lan ma doon wax.
C'est vrai, parce que da nga nduróog Papa Ndiaye.
Waaw, dama ñëw Papa Ndiaye. Léegi bi ma ñëwee ma jël coupe ba, bi ma xëyee nag ñu war a jaay marché dimanche. Man daal bi ñu jaay marché dimanche teg suñu daal man ak Badou rek kuréel naan way yow grand baa ngi nii ku mën a fecc gi, man ko du man de. Man waa kii du grand bi, ma ne ko noonu du man. Grand bi benn gël bu jigéen bu ëppal ñëw ne waa kii du fecc, yow dem toj nga Aldo, laa ilaha illallah, ay waay grand bi moo mën a fecc.
Sa grand baa ngi.
Sama grand baa ngi taxaw, mu ne ma kon da ngaa dem Aldo, ma ko jox naa lii, ah baax na ba dem kër ga. Ma ne ko grand su ma xëyee damay ñibbi Jurbel.
Ah.
Mu yaakaar damay foofu, mu xëy rek ma dem jaayi jaay ñaari paire, jël xaalis bi xam ne li mën na maa paas Jurbel, ma jëm jël ci magasin def daal yi ci magasin bi.
Waaw.
Dugal daal ci magasin bi, léegi ñëw Jurbel.
Mais yow daal aar bi kenn du la ko tere. Yow ñibbi nga.
Mais daf maa fekk Jurbel, daf maa dóor ba dugal ma ci rondal gi. Aliou sama mag. Barki Mouhamad, dugal ma ci rondal gi.
Parce que bëgguñu woon en fait
Parce que bëgguñu ma fecc, mais après bi ñu demee ba xam ne kii am na ci jom, am na ci passion. Xam nga ci la ma sama papa ñaanale. Bi ma ñaanalee ba tey maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
À cause de neexu leen, mais ñun kenn ku ne am na li nga xam ne tey.
Yaa ko moomal sa
Yaa ko moomal sa bopp.
C'est vrai.
Te ñun Yàlla daf ñoo def ne ñu ñuy gis ñi duñ ay nitu kese. Ñun duñ ay nitu kese. Bu leen gëmee seen bopp, bu ngeen ko gëmul, duñ ay nitu kese. Aar lu nekk ci yow rek. Boobu am na li nga xam ne tey.
Am na lu nekk ci yow.
Am na lu nekk ci yow. Mais kon
Mais tey réccuwu leen ko. En fait lan moo tax ngeen nekk fecc, ngeen nekk ay fecckat? Metti na ni ngeen koy dundee, c'est-à-dire préjugés yi, ñi leen xamul, ñi leen xam, ñi leen di sosal. Déjà siiw Sénégal dafa metti, nga boole ci embarrassé métier boo xamante nii sa liggéey li ci ëpp guddi la, li ci ëpp da ngay dem tourner ànd ak artiste bi bàyyi sa njaboot ginnaaw. Naka ngeen koy dundee?
Waa métti na trop. Parce que le fait que même bu dul artiste bi sax, comme nga tase jigéen guddi rek, moom di nga dégg talaatay leer, rawatina koo xam ne day dem taxaw ci kaw chaîne, y a plus de 10 000 personnes. Nit ñi nag du ñu gis ne kii métier la, image bi ñuy xool mooy nii la solo, nii mooy jikkoom. Li may wax, àddina kenn mënta xam kenn. Faw nga jege nit pour xam ko. Wax ji ñaaw na, jugement bi bari na, mais lenn xam naa ko, bu la Yàlla mayee courage ak gëm-gëm, tu t'en sors facilement.
Ok.
C'est très difficile nag parce que li ci nekk dafa bari.
Comme lan?
Tentation bi bari na. Chantage bi bari na. Am na ñoo xam ne dañ lay gis comme nii nga tase ak ñoom, Wala ñu ñëw seen soirée gis ni nga solo ci kaw chaîne sa Merci beaucoup.
Parce que sa tenue de travail ngay sol. Waaw.
Je pense que noonu nga mel te tel n'est pas le cas. Nit faw nga fréquenter ko pour xam ko.
C'est vrai.
Comme man damay wax, man dama naqaree xam, man Junior. Man dama naqaree xam. Parce que c'est très rare la nit di dox dajeeg man. Du fu nekk laay dem. Du ku nekk laay waxal, du ku
C'est vrai que man fu ma la mës a gis ci seen laa la gis.
Waaw.
Ci soirée laa la gis.
Parce que Ñun suñu métier dafa noble.
C'est vrai, wax nga dëgg.
Comme ma waxaat ko. Nous sommes pas n'importe qui. Parce que dañuy bégal ay jaamu Yàlla. Pourtant bu jaamu Yàlla jotee yi sunu kër yi dañ koy matal. Nekkul ne dañu ñëw nii pour fecc rek pour parce que da nga bon, déedéet. Nit ci li nga nekk boo ci bëggee tedd am ci fulla ak am ci fayda danga koy am. Préjugé bi nag xaw na bari parce que ñi ñëw la.
Ñi mujjee ñëw.
Waaw.
Lu tax?
Xam nga tey li may wax man, bon, man dama jàpp ne suñu aar bi, maanaam leader yi, ñun la. Bariwul boo ci tegee Fatou Sarr teg ma ci. Boo ci tegee ma xujja Awa Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya, nga teg ci jiili. Maanaam ci ñi nga xam ne ay fecckat yu correct la, ñu normal ñun la. Bareetul.
Ah, luy loolu?
Ñeneen ñi normal luñu.
Non, luy loolu? Yow xam nga Problème mooy kii du ma ko mën a wax dara parce que dama jot ay
Déggoo, dama ne la.
Xam nga lu ma lay yëgal.
Non, Déglu rek.
Déglu rek. Fii ku ne toog na fi nga laaj ko ay laaj.
Ay laaj yu metti, mais tey dama teel a jot ay menaces.
Ay keps band ak yooyu yëpp Kii dégg ay keps band ak yooyu yëpp bu dee Keba Seck de seetaan ñun suñu yoon nekk.
message léegi.
Papa nag bii may nu ko dañuy émission.
Non, xam nga.
Ñëwal.
Xam nga tey ba pare lenn laay dénk tamit certaines personnes. Ku nekk fi nga nekk sa wërsëg moo la fa baax. Man kafuma ci Lati Diop Déggen Mbaye, Dior Demba Déggen Mbaye, Kurak Fall Déggen. Li may wax, ku may jàpp jàpp mag Kéba, ku may bàyyi bàyyi mag moom. Parce que dafa am loo xamante ne nii nit liggéey na ko. Samp fa. Ku nekk ak sa wërsëg ak fi ngay dem. Tey dañu am certain problème ba pare comme da ngay jouer bégal doomu aadama yi, mais ñun bégguñu des fois.
Lan moo tax? Ak ni ngeen di bëggale suñu xol yi, man yenn saa yi nga fecc ma jooy, Fatou Sarr fecc ma yuuxu, yenn saa yi kii fecc ma jooy.
Oh.
Xam nga lu tax? Da ngay dem sol lu rafet lu cher. Tey bu dul fecckat bi nit mënta déglu ay musique kese. Nit ki mën na Mën na mën a woy trop.
Bu du woon yéen clip bi du rafet de.
Déedéet.
Déedéet, bu du woon yéen clip bi du rafet.
Ñi fi mën a woy ak a bari.
Li gars yi tëgg kenn du ko xam.
Dëgg la.
Ñi fi mën a woy ak a bari. Mais nañuy favoriser fecckat. Ñun dañoo da man boog ñun ku ñu favoriser wu favoriser nañ suñu bopp. Xam nga ta bégguñu da ngay sol lu rafet ñëw taxaw si kaw chaîne bégal àddina. Jugement yi commencé, des fois nga dugg gis commentaire bu négatif. Dee da lay gënal dund.
Mar day
Te la personne ne te connaît même pas. C'est très difficile nag. Sénégal mooy dëkk boo xam ne dafa nakari dund, neex a deewee.
Fatou Sarr, da ngay partager lii Junior wax wala yow noo ko gisee?
Man nag lenn rek laa ci wax. Ma regretté wu ma benn yoon li ma nekk fecckat. Waaw, parce que dama mbapat. Parce que dama nekk fecckat en même temps. Dama dem gëstu luy aar. Fecc ballet. Danse contemporaire. Jàng pas mal de danse. Ma jàng ko nag ba yu bari ma mënal ko sama bopp. Ma dugg ci di ci xuus muy metti, des fois may dox sama tànk di dagg, may fecc jémme di fecc lu nekk. Lu ne ma dugg ci. Kon tey jii ni bu ma ñëwee ba tey.
Booba tur bi ñëwagul. Intégré go orchestre Momo Dieng nii beneen orchestre, cachet yi ñëwagul.
Déedéet, te maa ngi mbapat nekk ci.
Te léeg-léeg nga fecc ñibbi doo reer tëdd.
Doo reer.
Ci bi ngeen koy jàng.
Parce que amour dafa garaaw.
Parce que Amour la ba pare man passion la ci man.
Amour.
Dama ko bëgg.
Fecc damay bu àndee ak ñàkk reer.
Wee ma ñaanal ma ci laa ne la ah.
Ngela ngi noonu de.
Ngela ngi dëgg la, li moom ñun ñoo ko moom, ñun séeréer si ngela ngi li sunu yëf la.
Ma ne ko ngela ngi noonu de.
Parce que man balaa may jàng dara wala balaa may mën dara ngel laa njëkk a mën. Parce que Simon Sène mii ni liggéeyal naa ko.
Simon Sène dëgg la.
Feccal naa ko pas mal de clip. Ànd naa ak moom tourné dem ci ay dëkki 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 di fecc ngel. Maa ngi koy nuyu au passage. Ba pare nag jàng. Parce que man mënuma imaginer nga ne fecckat nga ba pare di fecc nii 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 te demoo ci yenn saal yi. Parce que loolu noonu tamit dina la permettre tey jii ne buñ la yóbbee feneen luñ la mënti tegal di nga fecc.
Maanaam xeetu musique buñ la mënti indil.
Di nga ko fecc.
Nga fecc ko.
Di nga ko fecc.
C'est vrai.
Parce que man nee naa mën naa damay fecc salsa. Danse contemporaine. Jémme lu nekk. Arène bi lépp dama koy fecc parce que dama ko dem jàngi.
Mais Junior nee na ñi mujjee ñëw ñoo indi préjugé yi. Maanaam.
Waaw, on peut dire.
Waaw.
Parce que ñu mujjee ñëw, on peut dire.
TikTok bi comme par exemple tour, excuse-moi, comme ci programme koñ ngay dugg toj ko. Xam nga déjà man ku ma ne fecc naa ay see rakkaaju Oscar.
Jaar naa fa, moo tax may la ñun aar bi ñuy dund.
Yéen da ngeen ko mbapat.
Merci beaucoup.
Da ngay gis benn alima boo xam ne benn fuural lay toj seen koñ, ñu ne ko fecckat la.
Dem naa Fecckat.
Exactement, loolu bëri léegi dëkk bi.
Ànd naa Pa Moussa Sonko tey, li may wax nee naa leen tey ñun fu nu.